Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek Moustapha Cissé Lo daal dina koy yëkkati rek, jagleel ko nag Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom ancien député bi nga xamante ne rek nekkoon na premier vice président bu Assemblée nationale di Moustapha Cissé Lo, daal dinay yëkkati ay kàddoom nag ci ab lettre bu ñu jagleeloon nag njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu leen félicité bu baax ci anam bi nga xamante ne rek la ñu jotee réew mi ci wàllum démocratie ak réalisation ak mat gi nga xamante ne rek askanu Sénégal daal dinañu koy def nag ci élection présidentielle yi. Moom ex président bu parlementaire bu CEDEAO nag ma ngay sàkku rek ñu daal di gën a ñoŋal bu baax nag li nga xamante ne rek moom mooy suñu démocratie, di sàkku nag ci partisans yi nekk ci alternance ak générationnelle yi nag daal di engagé wu bu baax nag, rawatina nag ñii di ndaw yi ci chantier bi nga xamante ne rek ñu ngi ci ngir mën a tabax nag réew bu mucc ayib. Ginnaaw boobu lee lettre nag ñu jagleel ko rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii di président de la République bu Sénégal, ak élimaanu jawrinam bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko. Ginnaaw nag bu ñu seetee ba noppi rek daal di seggaat 6 weer yi nga xamante ne rek daal dinañu koy def nag ci bopp nguur gi, nee na moom ci jëmi boppam rek mu ngi leen di apporter lii di solidarité, rawatina nag askanu Sénégal nu ñu doxalee ni ki 24 ci weeru mars ci atum 2024, ginnaaw élection présidentielle yi. Mu nekk nag ay citoyens yoo xamante ne rek daal dinañuy tànn nag ki ñu war a tànn teg ko ci bopp nguur gi ngir mu jiite leen ci juróom 5 at. Waaye nag yëf yi ci premier tour lañ ko daal di def. Nee na nag moom en tant que citoyen bëggoon na rek daal di yëkkati ay kàddoom nag di sàkku rek ñu gën a dëgëral bu baax li nga xamante ne rek jox nañ leen ko muy démocratie ci àdduna wërngal këpp, rawatina nag Afrique. Nee na suñu réew bii di Sénégal nag nekk na modèle ci jàmm, ci démocratie, waaye nag ci dal, waaye tamit nag nekk na mbir moo xamante ne rek réew yu bari rek ci moom la ñuy xool, rawatina nag ñu nekkee ci sous région ouest africain. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi nañu bàyyi seen xel bu baax a baax, waaye nag bu ñu jiital rek mbañeel wala ay vengeance wala ñu yàkkamti nag, bu ko defee rek dañuy daal di créer poison bi nga xamante ne rek moo leen di faat, ndax justice bi nga xamante ne rek dañuy faral nag di ko utiliser mu nekk nag ab arme ngir ñu mën a liquider ñenn nit ñoo xamante ne rek ay adversaire politique lañ. Depuis suñu indépendance ba nëgëni rek daal dinañu koy gis. Waaye nag laaj bi nga xamante ne rek daal dina ko cay samp moo di est-ce que suñu dirigeants yi ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñooñu daal dinañuy dund victime, daal dinañuy dund nag décision yi nga xamante ne rek daal dinay wuute ak justice bi nga xamante ne rek faaw ñu continuer ko, wala nag ab changement ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fay faral di nekk. Bu fekkee ne rek yëf yi nag arrangé na leen, nañu daal di xool, waaye nag di place ay nit yoo xamante ne rek toujours liñ leen wax ñu def ko, fu ñu leen joxoñ rek ñu daal di fay yenu, ndax nag mbir moom dina nekk ab justice. Mu nekk laaj bi nga xamante ne rek daal dina ko cay samp. Ne na moom ci jëmmi boppam rek yaakaar na ne Sénégalais yi ci seen jëm bopp daal dinañuy sonn lool nag ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy utiliser nag lii di justice bi ngir ñu fësal yenn dogal yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nguur gi nag wala état ci jëmmi boppam moom mooy ñaareel di ko def. Mu nekk nag ay pratique yoo xamante ne daal bu sañoon dafay am rek ab révolution, ndax nag yëf yi jot na rek ñu daal di xoolaat bu baax nag suñu taarixu politique ci mbir mu nu mel nag. Bu ñu bëggee rek jàmm ci biir réew mi, nañu daal di def lépp loo xamante ne rek day indi jàmm ci biir réew mi ak stabilité bu mat sëkk, ndax nag amul benn réew boo xamante ne rek tey jii daal di ngay am développement te amoo justice boo xamante ne rek dafa tënku ci jàmm ak transparence ak lii di équité. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal lu mënta ñàkk nag faw mu am, faw rek ñu tabax réew bi di Sénégal, te mbir mu nu mel dafa laaj nag koom-koom, ndax nag ne na ki tey jii mu ngay sàkku rek ci appel bi nga xamante ne rek ñu ngi koy ñaax nag suñu autorité yu yees yi des peuple sénégalais bi ci jëmmi boppam daal di koy sàkku ko ne kenn ku ci nekk rek na nga daal di vigilant, nga daal di am tolérance bu mucc ayib, tolérance, waaye nag fexe rek ba daal di maye ab dal gu mat sëkk. Bu ko defee rek ci mbir mu nu mel mu ngi cay interpellé gouvernement bi, dina nag ma ngay sàkku rek ci autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di ngànk nguur gi nag, ñu ñi nga xamante ne ñu ngi leen di tabb ci fonction yi, di leen jox yenn responsabilité yi, mu nekk ay soxna nag seen.
At toll ci 65 at. Nee na nag jot na rek ñu daal di xoolaat bu baax nag suñu ndaw yi nga xamante ne rek daat nañ leen formé ci anam boo xamante ne rek anam bu mucc ayib la, formé leen ci expérience, formé leen ci dynamique, seen at toll ci 30 jàpp 40 at nag, ngir ñu gën a mën a ñoŋal rek li nga xamante ne rek moom mooy koom-koomu réew mi. Waaye énergie bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinañ ko ciy placé, mu nekk nag ci xolu politique yi, faw rek ñu daal di joxe yenn avantage, bu ko defee rek réew bi di Sénégal mën a jëm ca kanam. Ci mbir mu nu mel nag, nee na daal ñi nga xamante ne daal ay màgget lañ nekk ci arène politique bi nag, ñooñu noonu nga xamante ne rek nguur gu ñëw ñu ànd ak ñoom, jot na rek ñoom ñooñu nag ñu daal di xool naka la ñuy def ba daal di fay placé ñii di ndaw yi, ndax ñooñu nag la ñuy tiitaroo du leen rek da dul nekkoon naa comptable ci nguuru ko diw ak diw, ci nguuru diw ak diw. Te jeunesse bi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom ñoo daal di voté, ñoom ñoo daal di voté rek niki mars 2024 ngir alternance daal di am ak génération bu mucc ayib. Nañ leen jox li nga xamante ne rek yelloo nañ ko. Ne na ci mbir mu nu mel nag nañu daal di respecté tànneef bi nga xamante ne ndaw yi daal di nañu koy tànn, ndax nag jàpp nañ ne rek ndaw moom mooy tabax avenir u ëllëg. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal dina ko cay yëkkati. Ne na nag nañu fexe rek ba booloo doon benn, ñu daal di xool bu baax nag naka la ñuy doxalee. Waaye nag wàccaay élection législative yi nga xamante ne rek niki 17 novembre bii lañu ko fas yéene amal, ma ngay sàkku rek ci ndaw yi ñu daal di dal bu baax. Waaye nag ma ngay woote ab mobilisation gu mat sëkk, bu ànd ak dal, bu ànd ak courage, bu ko defee rek ñu mën a voté ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nekk ay liste, ñoom ñooy nekk ci liste yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy candidat. Waaye nag bu sañoon daal ñii di ndaw yi kenn du leen jiitu rek ci candidat yi, ndax nag mbir mi nekk na mbir moo xamante ne rek bu logique la. Nee na moom ci jëmmi boppam rek choisiragul ban liste, waaye nag dina ko fësal rek bu fekkee ne rek liste candidat yi daal nañ koy publier. Moom ci jëmmi boppam mu daal di jeexal ka ne nag bis ni ki tey nag nekkatul fi kenn, maanaam daal du mbundaanu kenn, du suq kenn, du jaamu kenn ci langum politique bi. Waaye nag dina xaar rek ci ban côté rek lay war a faree, mu nekk nag côté dëgg. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Moustapha Cissé Lo daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.